Waaw, ba tey ñu ngi ci seen émission doxantu ak seen xarit, seen doomi ndey Mor Ndiaye, seen artiste, ñëw seet si Samba Néné Dramé, le futur maire de Kër Massar, le candidat des jeunes, ñëw fii ci kër benn kilifa. Papa, ñu ngi lay siyaar.
Maa leen di fay, di leen gërëm, di leen sant, di leen dalal si jàmm. It dëgg la, bett ngeen ma, waaye nag mbetteelu mbégte la.
Émission bi nag moo doxee noonu, ndax émission bi doxantu la tudd, doxantu la tudd. Tey ñu seet si sa xarit, sa doom Samba Néné Dramé. Bëggoon nga wax ñu tuuti ci moom, ñaari baat.
Waaw, yaakaar naa ne Samba moom, bu muy wax si moom, mën naa xëy soo ba ngoon dox som tudd jeex, ndaxte xale bu yem fi mu war a yem la, xale bu bëgg doomu aadama, xale bu bëgg nit. Ndaxte bi muy dugg si bëgg dugg si programme bi tey mu programme muy affaire maire bi, dafa ñëw ba fii dénk ma boppam. Mu ànd ay xaritam ñëw dénk ma boppam, wax ma li nekk si moom lépp, mu dégg ko. Ma ne ko nag dëgg la, def nga lu rafet, ndaxte bi nga ñëwee ba dénk ma sa bopp, incha allahu rabbi ñu teg lépp si loxo Yàlla, ndaxte yaakaar naa kenn du fal, Yàlla mooy fal, Yàlla mooy fal. Dëgg la, bon, Yàlla moom lu muy jox ak lu muy ut rek mu ngi koy jaay si doomu aadama yi, te day nekk loo xam ne du hasard, parce que Yàlla du hasard, moom mooy fal, moom Yàlla suñu borom. Te it maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fal. Ñu ma yéene ba dénkam boppam, maa ngi ñaan suñu borom Yàlla mu jaas, Yàlla na ko Yàlla defal shifa, defal ko afiya, ba maire gii muy ut bu Yàlla yëmbalal ko si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, vraiment kàddu yi am na solo papa, kàddu yi rafet na lool, kàddu yi rafet na lool. Samba Dramé nag nekk koo xamante ni tey vraiment tey émission bi dafa ala dawme. Papa, tey boo amoon message booy lancé fii à Kër Massar di ko wax askan wi, lan lay doon?
Mooy maanaam Kër Massar dafa wane boppam, dafa wane boppam, ndaxte ñu fi jaar bari nañu, macha Allah, waaye toujours rek ay répétition lañ fiy gis. Dëgg la, bu ñuy commencé wax ji neex na torop, lu nekk ñu ngi wax, ñu ngi jëf, ñu ngi nii, waaye du am benn suivi. Kër Massar am na retard bu baree baree bari. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ndaxte Kër Massar day mel woon nii, mel woon nii. Kër Massar nag dem ba àgg foo xam ne fii sori na, ba lii ñu si xëccoo nii tey, kenn ku nekk di si xëccoo, Kër Massar moo ko laaj. Ñuy ñaan Yàlla nag moom mii tey ñu bëgg mu yéeg, te Yàlla na ko Yàlla fal si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah rek bu ñëwee prouvé li nga xam ne moom la ñu wax, ndaxte am na maturité am, am na kàttanam, am na manam, am na yëgam, am na it faale nit ñi. Te jamono yi nekk dañuy nekk borom kër bu nekk si biir këram, yaakaar naa ne kenn moomu ko ku du moom moo ko moom ak njabootam. Boo fa jaaree dëgg ñu aw si yow dëgg, boo fa jaaree lu dul dëgg ñu ñàkk aw si yow lu dul dëgg, loolu rek la. Te incha Allah rabbi am nañ si yaakaar bu baax a baax, te teg nañ ko si loxo borom. Yàlla na ko suñu borom jàppale, Yàlla na suñu borom jàppale. Te Kër Massar it incha Allah rabbi nañ fi gis xéewal daal gu leen bett, incha Allah rabbi si Samba Dramé mii.
Nañ ci gis xéewal gu leen bett ci Samba Dramé. Loolu la sunu papa wax, mu nekk loo xam lu mat a bàyyi xel la. Di wax ni Kër Massar Samba Dramé mi ngi ñëw de. Man tey li ma gis daf maa jommal tey. Samba Dramé, témoignage yi ku ko dégg, war ngaa mën a def lu baax, ndax nee naa la def lu baax alalu Yàlla la. Samba de, xaw ma foo tegoon sa tànk, waaye fi nga wokk foofoo xasan delloo fa sab loxo. Papa, looy tàggatoo?
Gërëm, sant rek. Wax que sama wax ju nga xam ne moom laa mujj wax mooy maanaam maa ngi gërëm, maa ngi sant it, di xam ne yaakaaruñ kenn, Yàlla lañu yaakaar, Yàlla rek la ñu yaakaar. Te incha Allah ñaan nañ, teg nañ suñu loxo suñu kanam suñu borom, Yàlla nañ suñu borom jàppale, Yàlla nañ suñu borom jàppale. Samba Dramé, Yàlla na ko suñu borom jàppale si daje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léppay baax bu soobee Yàlla. Kontaan nañ si moom bu baax a baax, ndaxte kuy seet si.
Ay nit ñëw di waxtaan ak nit, ñëw wan nit ñi kanam gu leer a leer a leer goo xam ne gi macha Allah, ñëpp gis nañ sa kanam nu mu leer si kanamu nit ñi, ñi ñime la. Te jamono ñu toll, yow xam nga bu baax a baax, ku ñuy ñime rek am na lu tax ñu ñime la. Ku ñuy ñime si jamono ñu toll am na lu tax ñu ñime la. Moom nag na xam ne xel nit ñi ñime nañ ko. Te kàddu rek la wax ak nit ñi, ñu jàpp si kàddu googu. Kon kenn du sotti, suñu borom mooy sottal. Yàlla na ko Yàlla sottal.
Amiin, amiin.
Ci barke Muhammad.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Kàddu yi rafet na, am na solo papa. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi, wéral cër yi, barkeel njaboot gi ci barke Seydina Mohamed. Di wax ni doxantu nag ñi lay demee saa su ne. Ah, doxantu moom tey dafa ñëw fii ci Kër Massar seeti Samba Néné Dramé. Mu nekk émission bu ala doome, émission bu yéeme bu ma jaaxal sax tey. Sama yaay, ñu ngi lay siyaar.
Yàlla Yàlla nangu ziar te ñu bokk lépp lu ci yiw.
Yaay, tur bi ak sant bi?
Man Fatou Lo laa tudd, la présidente des femmes Jéngu de Kër Massar. Maa ngi leen di yéen ñëpp nag, ku nekk ci turam ak santam, di leen dalal, di leen masaw coono, ndax lii rek déjà coono la, mais coono bànneex la. Di nuyu monsieur le président Boubacar Camara, di nuyu monsieur le maire Samba Néné Dramé, te di ko ñaan yal nañ ko Yàlla dégg ñaan gi ñuy ñaan ba li may wax Yàlla nangu ko mu am. Waaw, ànd nañ, ànd ngeen ak nit ku baax, ànd ngeen ak nit ku yaatu yaatu xol, ànd ak nit ku dal, ànd ak nit ku am fula, ku am fayda. Man mii ngeen di gis, duma jóg rek dugg ci nit noonu, déedéet, puisque am na ñu ma fi woo, woowaat ma, woowaat ma, mais nekkul ne ku ñëw rek ma dugg ci yow. Dama xool ba gis ci moom ay qualité yu ma doy, ay jikko yu ma doy. Loolu moo tax bi mu ñëwee nii, man it ma nangoo jóg, nangoo xëcc jigéen ñi, man it boot leen, ànd ak moom, te xam ni moom mii ku ànd ak moom dina am lu la Yàlla defal cër, ndax ci moom la. Nit ku sincère la. Man li ma xam ci moom, du la wax loo xam ni du ko def, du la wax loo xam ni munu ko. Kon ku mel noonu tey bu jógee tey di laaj mairie, ñun dinañ sawar pour ànd ak moom, te ñaan Yàlla, Yàlla fal ko ba lépp lu ñu séenu ci moom Yàlla buñ ko réccu. Te xam naa ni bu faloo, ah, xalaat naa ni dina am yu bari yoo xam ne bu yëpp sottiwul it, xaaj bi dina sotti. Waaw, ndax moom daal am na passif. Kon ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaaw, ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Fi mu nekk nii jigéen ñëpp ñoo mobilisé wu taxaw pour jàppale ko ak góor ñi. Moom mii sama borom kër la. Keroog bi mu fi ñëwee wax ma, moom laa woo, mu wàcc ñëw toog, mais Samba dafa wax rek, mu ne ma jëlal, jëlal président des femmes, mu ne ma kii jar na ko. Moo tax ñun tamit ñoo ngi ci ginnaawam jusqu'au bout, ragaluñ ci dara nag, ñoo ngi ci ginnaawam, ànd ak moom di xàcceendoo, di dóorandoo ba Yàlla may ñu ndam. Loolu rek la ñuy ñaan, yal nañu Yàlla may ndam, yal na ko Yàlla jox maire bi ci barke Alxuraan karim. Loolu rek la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq.
Kàddu yi rafet na, témoignage yi am na solo, macha Allah, am na solo. Di wax ni doxantu ñi rek lay demee saa su ne. Émission bi tey nag dafa ala dawme, dafa ala dawme ndax dafa am solo. Boo xoolee, jël nañu jeunes yi, jël nañu góor ñi, jël nañu jigéen ñi, jël nañu yaay yi, jël nañu papa yi, jël nañu xarit yi, jël nañu dëkkaale yi, jël nañu sax borom restaurant yi, jël ñiy nekk di dox ci mbedd mi, jël ouvrier yi, jël artistes yi, jël nañu ñëpp. Mais kenn ku ci ne benn kàddu nga am, moom ngay wax ci Samba Néné Dramé. Samba Néné Dramé, laf cat, Yàlla na la cat seexlu, Yàlla na Yàlla leeral sa yoon. Di wax ni àdduna, di wax Kër Massar, di wax waa àdduna bi, waa diaspora bi, nañu bàyyi xel ci Samba Néné Dramé. Jeune ndaw la boo xamante ni mi ngi ci yoon, am ay yéene yu rafet ci Kër Massar. Te fi mu toll nii jàmbaar amul. Cheikh Abdoulaye Mbacké waxoon na ko, sama wasila, nee na jàmbaar amul, ku ñu dimbale moo am. Nañ ko dimbali, nañ ko jàppale, nañ ko teg loxo. Te am nañ yaakaar ci moom. Jeunesse Kër Massar am nañ yaakaar ci moom, kilifa yi Kër Massar am nañ yaakaar ci moom, waaye jigéenu Kër Massar am nañ yaakaar ci moom. Doxantu ci beneen numéro, ci beneen anam. Kenn ku ci ne yow xaar ma, maa ngi ñëw. Foo nekk di góorgóorlu, nañ la fa fekk, jël li ngay def, génnee ko ba àdduna yëpp jot ci. Wasalaam. Waaw, ba tey ñu ngi suñu émission doxantu. Ginnaaw ba ñu defee suñu micro trottoir, doxantu ci mbedd mi, déglu dëkkaale rek am bi jàmm yi, Soppe yi, ñu def ay témoignages yu am solo ci kilifa gi toog muy monsieur Samba Néné Dramé. Samba, bi gannaaw bi nga déggee témoignage yi, lan nga yëg?
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Comme émission bi commencé na ko bisimilahi rahmaani rahim ba émission baa ngi tëj, Yàlla na ko tëjee si alhamdulilah rabbil, ba sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp ñi fi témoigné, ñëpp ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp. Ñoom ñoo ma gën, parce que tey su leen neexoon ñu wax lu leen neex ci man. Xëy na tamit kenn moomul kenn, jënduma leen, moomu ma leen. Ñun ñëpp Yàlla moo ñu sàkk, Yàlla moo ñu gën a. Ñoom ñëpp maa leen di lépp lu ma yéene sama bopp, yéene naa leen ko, te lépp lu ma témoigné tamit maa leen koy delloo si kàttanu Yàlla, parce que man Yàlla laa gëm, yonent bi laa gëm. Léegi maa leen di remercier ñoom ñëpp. Léegi maa ngi remercier sunu président Boubacar Camara, di delloo njukkal ci moom ak yéene beeg Pastef yëpp, maa ngi koy yéene. Maa ngi nuyu Moo Ndiaye, secrétaire général, yéen bu mu yenu en tant que secrétaire général.
Moo Ndiaye Malika.
Moo Ndiaye Malika, Moo Ndiaye du PC, secrétaire national du PC Jéngu. Lii la secrétaire général, xam naa rôle secrétaire général nu mu mel. Moom mooy këru, mooy poumon mu parti bi. Li mu yenu, yal na ko Yàlla oyofal si koom ba mu def ko de telle sorte que ba kenn du am ay jeexi jaaxa ci moom. Ñaan naa ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal. Maa ngi nuyu tamit Ndeye Awa Dieng, la présidente nationale des femmes, moom te mu am xoolu uuf toutes les présidentes du département, de tous les départements du Sénégal. Yéen bi tamit, moom tamit yal na ko Yàlla oyofal yenn boobu mu yenu. En principe, il faut ma nuyu benn waay, c'est l'infatigable Abdou Aziz Samb. Kooku moom parti bi moo koy dolli njukkal, parce que à chaque fois moom mooy dem, mooy relier, mooy wax, mooy kii si naaj bi lay dox kii. Yal na ko Yàlla oyofal ay tànkam, ñu reconnaître ko moom, di ko gërëm, di ko sant. Léegi maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm waa Kër Massar yëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yéen ñiy ñëw, le directeur de IRA TV, maa ngi koy gërëm di ko sant. L'adjoint du directeur tamit Thiaw, maa ngi koy gërëm di ko sant. Yow moom sama gaañ nga, sama waay nga. Yow tamit maa lay gërëm di la sant ak temps bi nga bàyyi ak lépp, maa lay gërëm di la sant. Mais nag maa ngi jéggalu nag kenn, kooku moom à chaque fois il faut ma jéggalu si moom, parce que moo ma gën. Yaakaar naa ni ma bëggee sama bopp sax, moom moo ma gën a bëgg sama bopp. Musuma ko sant dara boo mu ne un wala mu ne ah. Su ma ko waxee dee ne noo bàyyil nga bàyyi ma doxal nga bàyyi ma defal la ko. Yal na ko Yàlla fay, yal na Yàlla fay xolam, yal na fay Yàlla fay jëmmam. Li may dugg nag, su fekkee dafa nar a nekk safaan ci man, yal na ko Yàlla yóbbu feneen. Li may dugg nag, su fekkee ne dama nar a falu di jàmm nit ñi wala di wan nit ñi ginnaaw, Yàlla bu ma ko Yàlla def. Bëgg naa la njëriñ sama réew, njëriñ sama kàcce, njëriñ sama gox, dimbali samay yaay yi, dimbali sama papa yi, sama rakk yi, ma jàngal leen ko man ni ma jàngee.
Macha Allah.
Léegi nag maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.
Vraiment rafet na. Ku dégg kàddu yi xam ni kàddu kilifa la, ku dégg kàddu yi xam ni kàddu garmi la, ku dégg kàddu yi xam ni kàddu ki bëgg réewam la, ki bëgg a liggéeyal réewam. Samba Dramé mi ngi ñëw, ko waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Sénégal, Samba Dramé mi ngi ñëw dox seen kaw, xaar leen ko de. Ak doxantu nag ñi lay demee ba beneen yoon ci beneen numéro ci beneen daanaan. Jërëjëf.